Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasid baraay. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen nuyu di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi ak Seex Muhammadul Muntaxa al xalifatul am li tariqatil muridiyya, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala kattanal ko te sàmm ko ba lim fas yéene liggéeyal maam ja mu ànd ko ak mboolem jullit. Ni ko noonu it dañuy ñaanal mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi nekk ci biir réew mi, waaye di jaajëfal ñi nga xam ñoo ñu baaxoo bàyyi xel saa su nekk seen émission waxtaanu koor, seen bii di Fathul Manaan TV. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacke. Saa su nekk ngeen mën a am waxtaan wi ci dimanche bu nekk ak mardi bu nekk ak jeudi bu nekk, incha allahu taala. Waaye naafila bis bi dinañ ci ànd ak yéen bis bu set fi koor gi di jeex, incha allahu taala. Naafila bis bi di fukkeelu guddi ak juróom benn ci weeru koor, sopp nañ ko ci naafila ñaari rakkaa. Rakaa bu ne fatiha benn yoon, isa sulsilati 10 yoon. Borom bi subhaanahu wa taala dina ko bindal tuyaaba ju bëri te dina ko jéggal mboolem ay bàkkaaram, te boo ko fekkoon mu nekk ci ay njàqare, borom bi dina ko wuññal njàqare yooye, te borom bi dina ko wattu ci balaa yi àdduna yi ak àllaaxira yi yëpp. Borom bi subhaanahu wa taala dina ko boole buy tàbbi aljana, mu boole ci mu bokk ci ñi nga xam ñi gën a texe la. Kon mbokk yi, naafila gu am am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, incha allahu taala. Di leen jaajëfal bu baax saa su nekk ci ànd bi ak seen biir Fathul Manaan TV, seen émission waxtaanu koor. Di leen wax ba beneen yoon, incha allah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, jërë ngeen.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan.